Nag gis ngeen tey ñi ngi ci bis bu mag bi nga xamante ne mooy waajal Sorano. Boobu ba tey ñu koy waajal, mais nag foog naa ne waaj-waaj gi jot na. Tey mooy jour J. Jour J mooy lañ doon wax, waaye bis bi ñëw na, muy bis bu mag bi di bisu Pagaye doomi Dogo. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyu.
Waaw Ndiémé, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di am mbégte bu baax a baax ci seen teewaay fii ci bis bi nga xam ne tey ñu ngi ko doon waaj ay mois, ah, dem ba di ko waaj ay semaine, dem ba ay jour, fi mu ne ay waxtu la ñuy wax. Waaw, ñi ngi am contentement bu baax a baax aussi ci tey bis bi ni mu demee. Gis nañ ñëpp seen teewaay, xam nañ ne aussi ñi ngi ci xolu doomu aadama yi. Donc di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di wax ne vraiment am nañ contentement. Yeah.
Ban yëg-yëg ngay am su fekkee tey da nga toog jékki-jékki rek ne mois bii di ñëw wala at bii di ñëw wala weer yi di ñëw dama ci bëgg a def li nga xamante ne mooy sargal samay fans, samay nit?
Waaw, li yëg-yëg boobu mooy dafa bokk ci gëm sa bopp, dafa bokk ci gëm liggéey, ndax liggéey mooy fay. Donc tey jii nii bu fekkee ne da nga nekk ci dara, da nga cee war a fës ba ñëpp xam ne ci lii nga nekk. Rawatina nag bon li ñu nekk amul frontière, te ku ci nekk war ngaa xam ne boo liggéeyee mën nga ci àgg fu nekk. Donc nag tey salle bu mel ni Sorano ñu jaar fi, donc salle la boo xam ne bon, salle la boo xam ne waaw, salle bu yombul la, mais nag sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne nii la defoon nañ ko si ses ñëw fii, xam nga Sorano, après dañuy dem ci yeneen salle yi, Grand Théâtre, ah, ñaan Yàlla dem ba koy def ci esplanade yi te bientôt incha allah.
Incha allah.
Comme ni ñu ñaanee Yàlla di dem ci festival yi. Yeah.
Ci loolu laa bëggoon ñëw. Kan moo lay xelal wala sa staff la pour nga ne vraiment dama pare pour tas ci réewu Sénégal, di dem ci gox yi nga xamante ne damay commencer ci suuf yéeg ci kaw?
Waaw, bokk na ci. Xam nga nit moom, nit ki moom rek mënul wéyal liggéey. Mais nag man dama nekk ci benn voie boo xam ne yàgg na ci man, mooy damay lépp lu may dem dama ciy dem ak gëm-gëm, te it du ma opté lu ndaw. C'est parce que àdduna lépp lu fi nekk pour ñun la, nit ñi. Donc nag li ci des nag suñu borom mooy maye. Mooy li may wax rek, du ma xool lu ndaw te du ma bëgg a def lu ndaw, dinaa jéem nag ba keroog ma tële. Mais bon, waaw, loolu moom gëm-gëm bu ma yàgg am la. Yeah.
Jeex na. Lan la ñuy xaar tey ci kaw scène bi?
Waaw.
Par rapport ak li nga xamante ne mooy chorégraphie yi, par rapport ak li nga xamante ne mooy style musical bi ngay indi, comme niñ la xamee, ambiance yi ak aussi duo yi par rapport ak artistes invités yi.
Waaw, nañ xaar lu bari. C'est parce que tey jii nii gis nga fi artistes invités yi, macha allah, gars yi ngi ci biti te des na. Donc ndaanaan yi ñi ngi ñëw, donc dinañu gis spectacle aussi, dinañu gis li nga xam ne boobu ba tey moom la ñuy liggéey, ndax boo seetloo Pagaye boobu ba tey dafa def break. Donc break bi mu defoon nag mooy di toog pour préparer événement bi. Xam naa ne nag incha allah bu ñu yéegee sur scène, bu ñu leen joxee li ñu liggéey, dinañ kontaan incha allah.
Mais jotul itam Pagaye, ah, break bi ngay def léegi nag, boo paree ci soirée bi nga gën a focaliser wu ci chaque sax 2 ou 3 mois ñuy gis Pagaye ci clip bu bees, comme ni ko ambianceur yu bëri di defee, ak def ay duo.
Waaw, man bu yàggul def naa benn clip boo xam ne yàggul, mais liggéey bi boo gisee lu tax bëgguñu ko woon sorxo sorxo, dañoo bëggoon rek lépp loo gis lu ne, donc dañ koy def étape par étape. Donc événement bi du woon événement bu ndaw, donc looloo waraloon rek ñu gis que ne dañoo def benn clip. Mais incha allah après lii dinañ gis ne préparé woon nañ lu bari ci ginnaawam, comme ni nga ko waxee, ay clip, ay son, pourquoi pas album sax.
Ah bon?
Waaw.
Ak ay duo ak ay artistes yu mag.
Waaw, ay artistes yu mag incha allah.
Incha allah. Ñu gis ne sa wax da nga doon wax ni Aziz Dabala incha allah di nga ko rendre hommage, mais ban façon rendre hommage lay doon? Parce que bokk na ci yow clip yi nga xamante ne moom la mujjee def ci artistes yi, sa clip ñu gis ko.
Waaw, loolu nag surprise la. Donc liggéey la boo xam ne dama ko liggéey ak sumay staff. Donc ñu bàyyi rek ñu seetaan incha allah. Beneen bi ci des mooy maa ngi koy ñaanal, ndax bis bi daf ci amoon yéene trop vraiment, mais Yàlla sunu borom moo dogalee nii. Maa ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu nekkoon. Waaw, du la man la ma waxoon du ma si jógee. Waaw, mooy maanaam tey bis bi donte que dërëm laa ci am sax, ah, dinaa am loo xam ne dinaa ko yëkkati yóbbul ko yaayam, jox ko ne ko lii kat Ah, bu fi Aziz nekkoon daf ma warloog moom. Comme Yàlla dogal na new fi nag, donc loolu dinaa ko def incha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Ñu wax tuuti rek balaa ñuy jeexal loo xamante ne en dehors soirée bi la. Muy gis nga ni tey Nabou Leye may nañ ko liberté provisoire pour mu gaaw rek. Xam nga ci situation Aziz bi, le fait que ñu ne dañ ko rey, Nabou ñu naan bokk na ci, ñi naan bokk ci, ñu may ko liberté provisoire, yow lan nga ciy wax?
Waaw, donc li ma ci mën a wax rek mooy man dégg laa ci am rek, ah, dégg laa ci am, ndax depuis boobu man it maa ngi nekk ci liggéey bi, mais aw ma dara lu ma ciy wax lu dul dafa am loo xam ne dafa am ñoo xam ne ñoo ko moom, seen domaine la muy yoon. Donc nag nañu toog rek ñu déglu yoon. Waaw, nañ déglu yoon rek, lépp lu yoon def ñu xam ne ah loolu la, incha Allah.
Yow xamoon nga Nabou?
Bu baax, xamoon naa ko. Sama clip bi ma mujjee def rek, vraiment Aziz te Aziz def ko, Aziz daf ma doon wax ne Nabou dafa bëggoon mu bokk ci clip bi aussi. Yeah, xamoon naa ko te xam na moom, maa ngi moom ñoo dëkk banlieue vraiment, yeah.
D'accord. Lan ngay wax ci sa kàddu gu mujj par rapport ak soirée bi ak li nga xam ne yaa ngi koy waajal ak fans yi nga xamante ne ñu ngi lay suivre?
Waaw, mooy am contentement, ah, am contentement bég, waaw, kontaan ci samay xarit, di leen wax ne gars yi liggéey liggéey mën na lu ne te ñu yéenante jàmm. Donc musique bi ñun ñu ko séq, nañu ko rafetal, ñu yéenante jàmm, ku xew la ñu sotle ko. Philosophie boobu laa musa am, ndax man saa yoo ma gisee képp ku xew la damay ñëw jàppale la. Waaw, nañu yéenante jàmm, ñu jàppalante, fii kenn mënul xañ kenn dara. Donc bu ñu liggéeyee rek, incha Allah li ci kanam dina nice, incha Allah.
Mais gis nañ fecc bu bees bi nga génnee, Balthazar mi ngi toj monde bi. Yow nga ñëw génnee fecc bi, pourquoi nga génnee fecc Balthazar?
Non, booy ñoo ma koy fecc loo de, booy demba lu ne moo ma koy def loo. Mais nag bon, xam nga Sénégal moom dafa nekk dëkk boo xam ne da ngay gis rek tout le temps bu dara génnee, gars yi dañuy créer def benn affaire. Keroog la ñuy répété dem ba créer ko ci, xam nga ba gis ñu def ko, nit ñi di ko fecc. Ma ne waa garaawul, amul problème.
Balthazar yi si réew mi dinañ la mere de.
Non, man kay instant yi moom garaawul, bàyyi ma noppi rek.
Merci beaucoup et bonne chance.
Merci beaucoup.
Gis ngeen mbokk internet yi, Pagaay mi ngi taxaw. Gis ngeen ki nekk ci wet bi di Go Fall, borom Italie, moo organiser li nga xamante ne nii mooy soirée bi foofu. Macha Allah, Pagaay nag gis ngeen ko, def na jaune am bu baax. Ah, daa mel ni deux pièces la ñuy gis nii wala trois pièces, lu ci mënti am rek, ah, dina ko wane léegi ci kaw scène bi. Donc moom la ñuy xaar mu ñëw dox ndànk daw ci kaw scène bi. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñoom mooy am di jàmm yi nga xamante ne jóge nañ fu nekk, surtout nag waa Pikine, ah, waa doomi banlieue bu baax a baax ñoo fi daje, muy waa Pikine ni mu ko waxee woon, woo waa Géejawaay, waa Kër Massar, waa Buun, Yëmbal, Malika, woo na ñëpp, waaye aussi waa Dakar ñëpp ñi ngi fi, ba sax ñoo xamante ne nii ñi ngi extérieur, ñi ngi fii nga xamante ne nii mooy fii ci Sorano. Tey nag di samedi le 16, macha Allah.
E ana caat yi kuy sa caatu yaay sa loxo ca kaw ñu dem. Caatu ko mën na ko yëkkee. E fii xanaa ba may caat. Ana caat yi seen loxo ca kaw. Caatu ko mën na ko yëkkee.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di déggee, di kontaan ci ku nekk, di bég ci yéen bu baax, di wax ne aw ma seen fay. Yal na Yàlla jàmmal leen. Kontaan naa, bég naa. Tey nag du yomb bu naree.